Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw na fii ci Ndar, ci Gandon, maanaam Gandon benn village bu dend ak Ndar la rek. Gandon siiw na, fekk fi koo xam ne que miine na ko ba mu dëgër, ku dugg Ndar di seetu sëriñ moom lay seet. Mooy kan? Duñ fi nekk naan sëriñ Ibrahima ak nangam. Ibrahima Keita, borom butéel bi, borom butéel bi nga xam ne que day wax lu rëy, di def lu rëy, ngir min ko ci Tektal TV. Kum neex nga dugg xool émission yàgg yi ci YouTube bi ci Tektal TV. Ibrahima Keita, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan. Yow mi nga xam war nga doon sax meeru Gandon ci Ndar.
Asalaamaaleykum waa àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax. Cheikh, di la nuyu, di la ziar bu wér a wér, di kontaan te seen ñëw bi ngeen ñëw fii Gandon. Di leen ñaan Yàlla na ne Yàlla bindal yiw.
Amin.
Di nuyu waa askan bi yëpp, di nuyu tamit seen sa groupe bi. Caméraman yi. Ñoo leen nuyu, di leen ziar. Di nuyu sa chauffeur bi. Moom xam naa ne comédien la moom. Sànq ba tey maa ngi reetaan rek.
Yaa ngi reetaan. Mame Thierno Badiane, meeru xaar Yàlla. Ak Rasul, Mame Thierno Badiane, ah kulu naa la. Kañ la?
Wallaay.
Macha Allah, mais yow war nga doon meeru Gandon de.
Ah, maire Gandon.
Waaw.
Sama liggéey mayu ma ko de.
Ah.
Déedéet, sama liggéey.
Mais ñi demandé pour nga doon maire, kon da nga leen di ignorer.
Ah, may fii lekk élection yi kañ la sax?
Élection Ah, léegi mu ñëw de, 2027 bi, waaw.
Élection maire yi kañ la? Ah, ma ñoo ngi waxtaan de. Man na Gandon baax rek, man li sama problème, même keneen ku munti jiit rek.
Ah, Gandon yow def nga fa jàkka, def nga juma, def nga ndox, def nga lépp, yaa ngi ci kii. Macha Allah, def ci social. Ah, ku fa xew la nga rayal ko nag, lu waaye man di kii nga toppatoo ko. Yor di sàmm bay dunde. Bu client yi ñëwee, bu ñëwul yëpp yaa ngi ci sa bopp, macha Allah.
Wallaay wallaay, ah, bëgg naa ko de. Bëgg naa, waaye du yomb nag si man, parce que temps bi mayu ma ko. Xam nga mbiru politique dafa nekk loo xamante ni boo nekk si côté Yàlla nga bëgg si boole politique, lu bëri mun na indi xajamal si yow. Moo tax daal may jiital nit ñi daal, man moo gënal man ma nekk si man. Waaw, waaye nag di.
Mais ñi koy demandé, bu leen kiyal rek, bu dee xaj na ci moom, defal rek.
Di wax nag maire nag na liggéey nag bu baax a baax. Te mu bàyyi xel askan bi nag bu baax a baax a baax.
Maire.
Waaw, maire Gandon.
Nu mu tudd?
Alpha Diop.
Alpha mu liggéey.
Waaw.
Diop.
Ah, mu ngi liggéey kay, waaye nag gën a bàyyi xel daal nit ñi moom.
Alpha Diop, dégg nga ko, nee na nga yokk yërmande ci.
Waaw, na gën a bàyyi xel nit ñi, waaw.
Waaw, président Diomaye ak président Sonko yokk yërmande, dëkk bi gaaw neex. Kulunaa yi moom fi nekk nii métti dëkk bi rek leen di jàpp bu ñëwee di dëkk bi nag. Wax leen ma kañ la neexoon. Ah, Sénégal mosul neex nag, dana waxante dëgg, mosuñoo toog ba ne dëkk bi neex na. Kon nag mooy loolu, te ñi fi nekkoon lépp responsable bi ñoom la, loolu laa jàpp. Mooy loolu, nan jàpp sàcc yi, ah, ba pare defar dëkk bi mu baax, ñu am ndam. Président Sonko am ndam, Sénégal jëm kanam. Bilal maire foofu bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle mu nopp, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ci biir Tektal TV. Gandon nag wetu Ndar la, bu la neexee nag nga ñëw ba Ndar ngeen gisante, wala nga toog fi nga toog Dakar, mu yónnee la say bagage. Émission bi nii muy dawee sax, foo gisee muy daw, jàppale mi ngi Dakar. Ibrahima Keita ñëw na Dakar. Dafa 78 122 66 01, 78 122 66 01. Am na WhatsApp beneen bi, 77 290 14 10, 77 290 14 10. Ibrahima Keita borom butéel bi dëkk ci Ndar Gandon, nga dis ko si soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Ibrahima Keita borom butéel bi, yow dañ fi mas a def émission, nga attaqué sa naataango yi, yenn sëriñ si, nga wax ne ñoom ñu ci bari am na ñuy dem ci jabaru jàmbur, am na ñuy def tooxi doona, am na ñuy lekk alalu jàmbur, am na ñuy triya nangam, mais xaaj bi di nga leen fay. Waxoon sax dañuy fay, da leen fay. Ñu gis sëriñ su bari jékki-jékki dem ndox ma. Te bi nga koy wax loolu kii woon. Loolu wax bi maanaam seen jëfa leen daaneel wala yaa leen daaneel?
Non, Yàlla rek moo mën daaneel ñëpp. Du man, lépp Yàlla la. Waaye nag mbiru diine bokkul ak mbiru caaxaan. Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Man ñaar at maa ngi génnuma télé.
Waaw.
Xam nga yàgg na.
Yàgg na te, waaw.
Ñi xam nga bu ma toogee télé man leen man yore naa secret pour joxe alal.
Waaw.
Mais am naa temps boo xamante ne war naa mën a exploiter loolu, bu dee loolu mu ngi si kii, mu ngi si man.
Mi ngi ci yow.
Lu may doyee di génne télé. Ah. Boo duggee biir Ndar.
Waaw.
Gandon.
Waaw.
Ñu fa ëppale kër man si laa bokk.
Macha Allah.
Jamono bi tey. Kon nag bu gars yi naan waa yow gën nga génn télé la moo tax génn ko, man nga man. Wax dama leen ngeen xool sama émission la laa musa wax loolu bu nekkee si man. Walaay doyee di génn télé. Xanaa léegi ma toog sama rok exploité lu may def, lu nekk si man ma exploité ko, man moo ma gën a may génn télé di wax.
Ngay génn.
Man génn télé di wax.
Pour jàll sama ay message.
Jàllale sa message, yee nit ñi.
Ay yéene nit ñi jàmm ak wax leen loo xamante ni lii gis naa ko, nañu def lii, nañu def lii. Man loolu mooy sama mission.
Loolu sa mission.
Waaye du ma toog man boo xoolee ba nga may xam ba tey sa télé rek laa mos a génn de. Mosuma gis beneen télé may taxawaalu foofu noonu.
Déedéet, nekkoo ci.
Tektal TV rek.
Tektal TV rek te moom benn lan.
Te benn benn rek. Bu dee nag ñu may woo nag man sama roq bàyyi leen ma toog sama roq. Bëgg siiw taxul a siiw. Waaw, bëgg siiw. Am na ñu ngi génn si télé yu bëri ñu yaakaar ne siiw nañu, demuñ fenn.
Demuñu fenn.
Yàlla mooy siiwal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nii. Télé bu fi ñëw télé amul.
Waaw.
Dara amul. Ñun ñi sax ñoo si tombé lool.
Te yow Tektal TV bi nga feeñ sax façon kilifa bu la moo lay seetaan ku ne xam na la ci àddina bi. Nit ñi nag moom booy def jàmm nii doo xam fan nga toll de, mais booy def tëj tëj Yàlla na ci Yàlla musal.
Wallaay.
Te et puis li nga doon wax sànq mooy ne maanaam di mbubboo loo lenn te tegoo ko ci yoon. Loolu dafa gaaw ci alak nit. Da ngay xool rek par exemple mooy borom ñaari tur yi. Ni leen Yàlla weere. Ak ñenn ñi ni ñuy wuutee ak ngëm-ngëm.
Waaw.
Di woote loo xam ne que da nga naan ay principe lan yor, ndekete yooyu yëpp ay baatu doom laay bañ a wax xaraam. Moom laay bañ a wax ci kaw quoi, mais mere naa leen quoi, te mere nga leen di góor jigéen ñi.
Ah, góor jigéen kay yaakaar naa ne de est-ce que Ndar gënul dominer sax?
Ah, sa dëkk jël na wàllam ba dee.
Ndar ñu moo gën a bëri góor jigéen. Saint-Louis.
Waaw.
Góor jigéen kese.
Yàlla na leen Yàlla alak.
Te Yàlla ñëpp lay feeñal.
Ñëpp lay feeñal.
Waaw, Yàlla nag day lii yëpp Yàlla la.
Yàlla la.
Du ñoom de.
Waaw.
Du procureur yi ak naan.
Gendarmerie Kër Mbaye Fall. Ah, Mbaye Fall.
Yàlla moo gën a jege xol. Mooy jël xabtal la si nit ñi. Xam nga Yàlla tey bu doon faj boppam.
Waaw.
Kon musiba day am. Waaye daf ñuy bàyyi homme de tenue yi.
Waaw.
Parce que mooy sunu noflaay. Léegi nag Yàlla xabtal dossier bi.
Waaw.
Pour ñu koy topp bu mu jeex.
Waaw.
Parce que tey ji bu Yàlla bu ñëwee kii rek, bu ñëwee taxaw rek. Ñu bëri ñoo xamante ni mun na parce que Yàlla ayam baaxul. Nu mu la mënee bëgg noonu la la mënee teg yoo xamante ni mooy loolu.
Mooy loolu.
Moo tax gis nga góor jigéen yi bëri fii nii actuellement nii. Sénégal nii.
Waaw.
Xam nga ñan ñoo war a tiit?
Waaw.
Nitu Yàlla yi jamono yi ñoo tiit. Man maa la ko wax fii nii Seex.
Waaw, loo waxati?
Billaahi man maa la ko wax fii.
Waaw.
Gis nga góor jigéen yi bëri Sénégal fii. Xam nga at bi balaa muy jeex. Booy dugg si beneen at bi kilifa diine yu bëri daañu dem.
Ah, wax Wax nga ñetti fan, lu tax?
Maa la ko wax. Billaahi man maa la ko wax. Xam nga la moo tax?
Waaw.
Yi Yàlla amul yu si yoon góor jigéen, xam nga si ñan la am? Si nitu Yàlla yi ak kilifa diine yi nekk fii. Yàlla dana tiire ñëpp yóbbu.
Mais ñoom defuñu dara de kilifa diine.
Yàlla yoonam nekku si loolu. Yooyu pour ñi nga dégg ñu góor jigéen lañ.
Waaw.
Du ñu feebar.
Ah.
Dara du leen jot. Te Yàlla leen gën a tuur alal. Waaye Yàlla ñu mu soxla da leen tiire yóbbu leen. Mu bàyyi bu tiiree ba nga xam ne tiiree na lu mu soxla, mu bàyyi leen àdduna bi ñu dem. Ba Yàlla bisam jot. Mu alak xeet bi. Wala comprendre.
Xam naa li nga wax, comme daal ñi gën a baax dañ fiy jóge gaaw.
Jamono bii nii.
Waaw.
Yàlla mu ngi si tànk nitu Yàlla yi, man maa la wax loolu.
Waaw, mais Yàlla mënul rey góor jigéen ñi rek ñu jeex.
Du ko def.
Ñu baax ñu continuer.
Kon Yàlla xare ñoom dafay des. Déedéet, Yàlla fu nit ñi jëm jëmuñu foofu. Yàlla mën nga jëm fii, Yàlla bàyyi foofu, Yàlla ñëw fii. Comprendre nga wax?
Waaw, mooy li naan ay du yem ci bopp
Yàlla dafa injustice. Juste.
Ah, buur la, lu ko neex lay def nag, kenn mënulu ko dara.
Yàlla juste. Waaw, ki moom lu ko neex lay def. Xam nga tey bu nee la góor jigéen. Ah, mu ne Yàlla xëy suba ala góor jigéen. Lool day yomb.
Day yomb.
Léegi nag day dem si nitu Yàlla yi.
Waaw.
Nekk ak ñoom.
Nekk ak ñoom.
Ba nettali naa fi benn histoire. Ba Yàlla di envoyé malaaka yi dem leen kër Luut nga laaj leen ne malaaka yi ay affaire de góor jigéen ñi ñoo ngi fa noonu. Malaaka yi avant ñuy alak foofu. Dafa wax yonte Yàlla Luut génnal dëkk bi. Avertir na ko.
Waaw.
Ni ko génnal dëkk bi parce que dañu war a alak ñi. La moo tax mu ni ko moom na génn dëkk bi. Génn dëkk du génnal dëkk bi de.
Waaw.
Fekk Yàlla yóbbu na ko.
Fatu jël.
Kii na ko jël na bakkanam bu yàgg.
Jël na bakkanam.
Léegi nag mu dese xeet bi.
Waaw.
Xeet boobu mu këpp suuf si. Léegi nag loolu nag seen Yàlla loolu lay def. Billaay man maa la ko wax fii Seex daani man waxoon naa la ko. Jamono bii kilifa diine yi ñoo ngi fii de, waaye jamono yi yëpp malaaka yaa
Ah waaw, léegi kon kay nu góor jigéen ñi tuub, kilifa yi gën a yokk seen baax baax.
Yàlla du pardonné góor jigéen.
Waaw.
Wala comprendre li ma la
Baye Fall sàkkal pexe rek kon wala gendarmerie Kër Mbaye Fall. Gërëm naa leen ci gige bi moom, parce que ñaari manifeste laa mas a dem ci àddina yëpp ay góor jigéen la, ñaxtu góor jigéen yooyu moom. Comme ku def dara ku deful dara yëpp da nga jël sa wàll. Yàlla na leen Yàlla alak. Baa nga góor jigéen ndar yi xamoo ci kenn?
Non, man ba am naa ñoo xamante ni xam naa leen sax.
Ah, ñu bett la.
Waaw.
Bees na ma te dana amaat ñeneen ñoo xamante ne ñoom ñu daañu ko génn.
Yàlla leen Yàlla weer ñoom ñëpp.
Waaw, moo tax man gis nga, moo tax man jumaa ji ma tabax fële Gandon.
Waaw.
Kan moo mën a taxaw fii ni ma sama dërëm dugg na si jumaa ji? Nit day indi àllam di ko si def, du ko nangu def ko ci. Sama ay jur laay jaay ba tabax jumaa ji mag wala jaay sama ay nag ak sama xar ba tabax.
Jaay say nag ak say xar ak say
Même client yii di ñëw si man di wut ñaan.
Waaw.
Xaalis boobu du ma ko jël dugg si biir jumaa ji. Parce que xam nga man sutura boobu.
Waaw.
Man Yàlla defaral na ma. Du kenn tey ji bu doon xaalis bu doon da nga xam kenn si ñoom.
Waaw.
Ñu la ah mos naa la envoyé 1 million pour nga def si jumaa ji. Fekk kooku góor jigéen la nag.
Kii da ngay bàyyi xel.
Jumaa jooju yàqu na. Yaa ngi comprendre?
Xam naa la waaw.
Man des fois nit ñoo ngi naan ah jumaa ji dañ ko war a tabax. Man ma yëkkati 100 000 francs may leen.
Waaw.
Ma leen man mi 100 000 francs yii ma leen may nii lii du dara.
Lii du dara.
Lii man bu doon kër la doy ma sax xëy.
Waaw.
Waaye man sama bopp damay xool lu set mu ñëw dugal ko si néegu Yàlla bi. Pourtant maa ngi ni tabax naa ay kër ren. Moo moins de 3 mois.
Mais man yow wàllum ñaan da ngay am résultat léegi loolu boo fa jëlee xaalis def ci jumaa ji lu lew la.
Mais yow kii ñëw si yow di wut ñaan yow da nga xam xamoo ko.
Ah xam naa dëgg
Xamoo ko parce que mën na jaay dorog, mën na jaay yamba, mën na nekk góor jigéen, mu jël alal boobu ñëw tuur la ko yow. Yow nga jël loolu xëpp ko si jumaa ji, xamal ne bisa ngi ñëw kooku dana toog télé. Ni la ah yow de jumaa jooju sama alal demoon na si. Comme affaire nu mu seetee nii. Li kanam la jëm de seet bii nii.
Waaw. Waaw.
Dana dugg ba si kër kilifa diine yi.
Jeex na.
Ba si néegu Yàlla yëpp yu si tegul si yoon. Yëpp Yàlla dana ko seetal.
Kay bi ma déggee ñu ci tëgg ay jàngalekatu Alxuraan ak ay dama ne man àdduna bu tukki la nekk wala.
Waaw.
Yàlla leen Yàlla alak daal. ci gaaw te feeñal weer leen.
Loolu moo tax ma ne Loolu moo tax ma ne la jamono bii nii. Ah jamono bii nii.
Waaw.
Yàlla si nit Yàlla ne man maa la ko wax avant at bii nii di jeex. Laa gis ponk lu diine kilifa diine laa wax de.
Waaw.
Yu bëri yu commencé wàcc yu génn àdduna.
Dëgg naa.
Wala comprendre la ma.
Comprendre
parce que àdduna bi li si des bëreetul.
Jaax na.
Waaw bëreetul.
En tout cas daal Suñu répertoire yi moom Yàlla na fi yàgg te wér daal ñi nga xam ne que moom.
Jeex na ba pare. Non, jamono bi Ñi dee ñoo ëpp chance que ñii di dund.
dañ leen yaakaar.
Fi ñu toll nii. Ñii njëkk dem.
Waaw.
Ñoo ëpp chance ñi fi toog. Billaay man maa la ko.
Ah ñu ngi kii El Hadj Massamba Diop jaaykatu ciment ci Derklé di suñ papa bu baax ci Kër Matar Diop jóge fi doon ko jàmbaaru l'islam di ko jaal njaboot gi yëpp. El Hadj Massamba Diop ak waa Kër Matar Diop, sëñ Modou Diop ñu ngi ko koy jaal ak sëñ Matar Xaar ak sëñ Matar Xaar waaw ak Baye Bàcc Tidiane ci jëppal ak ñëpp daal. Pape Mortala Diop ak famille bi yëpp daal ñu ngi ñaanal El Hadj Massamba Diop ak Taaxa Diop ca Amérique am sa Diop boo limee daal jum ak Aja Awa Diop dem Makka di doomam mère Magu Kan mère Yaay Soda Yaay Ndiaye ku lim jum Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana ak kum fa fekk ak koo fekk comme daal lii ngay wax ne ñu baax ñi dañuy dem.
Waaw.
Kon loolu kenn mënu ci dara.
Loolu kenn mënu si dara. Kooku Yàlla pour ñu Yàlla yaakaar ni góor jigéen ñi daf leen di alal.
Waaw.
Wallaay du leen alal. Daf leen di bàyyi noonu ñu dund. Xam nga si ña lay jëm.
Waaw.
Seen genre yi ak ñi di set sellal yi nii.
Waaw.
Si ñooñu lay jëm Yàlla si ñooñu lay jëm. Waaye pour ñi def lu bon nii.
Waaw.
Yàlla da leen di gën a may doole gën leen may puissance.
Yàlla Léegi mu soobee mais léegi.
gën a dem seen yoon. Waaye dee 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 du dara.
Du dara.
Wala dee da nga ko ragal.
Nga ne. dee Moom lu mënul ñàkk la.
Wala dee. Ah waaw. Loolu kay day am loolu moom fa laa budd moom. Dee moom da ngay ñaan kay
Mais yow ku baax nga te dama lay ñaan nga yàgg fi te wér waxal.
Man bëgguma fi yàgg.
Ah bëgg fi yàgg.
Déedéet man de wax dëgg man xam naa ne du mu fi yàgg sax man.
Ah bon.
Billaay man man xam naa du mu fi yàgg. Pour man mi.
Waaw.
I man du mu fi yàgg. Man amaguma 40 ans di. Wala yow da nga tey dama am 40 ans.
Xam naa xam kii nga ko.
Waaw amaguma 40.
Mais bul wax doo fi yàgg yàgg fi te wér ku bëgg a defar kay moom dafa war a yàgg.
Loolu man ñaanuma Yàlla sax yàgg si jamono Sénégal bii. Man ñaanuma Yàlla yàgg si.
Moom beneen dimension la nekk kon ngeen comprendre ko noonu ah léegi.
Xam naa daañu ni dof bi waxati na.
Dof bi Mais dof bi lu mu nar a waxaat la leen lu bees.
Gars yi danaa la Ah Kan si?
Lu mu nar a waxaat lu Yow.
Ah.
Lii ñëwaat loolu nar a waxaat à part.
Ah man nee naa leen man mii li ma gis fii nii si góor jigéen yi feeñ fii nii.
Waaw.
Dana bëri yoo xamante ni mu ngi si suufu Dakar bi.
Waaw.
Dana yeew.
Ak suufu Ndar si.
Suufu Dakar laa wax.
Waaw.
Dina yeew. Est-ce que comprendre nga?
Dina yow.
Fii di am na volcan.
Waaw.
Ah. Dana yeew.
Ok.
Bindal loolu mën naa la ko. Ku mu neex na nga gëm. Ku mu neex na nga bañ a gëm waaye man lu ma wax nañu dugg Tektal TV lu ma wax est-ce que mos nañ ko gis.
Waaw.
Man sax mos na bañ nañ ko gis. Te man lépp lu may wax fu leer laa ko teg gaaw ma wax nag.
Gaaw wax.
Waaye lépp lu ma wax fu wóor laa ko teg.
Fu war nga ko teg. Jeex na Ibrahima Keita borom butéel bi léegi nag ku bëgg Mucc ci ñu liggéey ko comme dëkk bi nit ñi am nañ jot di liggéeyante di yàqante, surtout ci TikTok bi da ngay dégg ay influenceurs yi ay wax yu doy waar ñoo xam ne que daanaka soxor daal foo ko weesu rek natt weesu na ko ci nit ñi ak soxor gi.
Pour liggéeyante, pour
Waaw, ku bëgg ku ko liggéey du jàpp ak ku liggéey ba pare mu bëgg liggéey bi toj, ñu xam ko ko liggéey mu moytu ko kan la.
Xanaa si nguuru Macky Sall, waaye du nguur bii de. Gars yi yaa xanaa loolu lekk la ñu gën a tal ka dem di liggéey ni nguur gii mu
Ah bon?
Xanaa nguur Macky Sall. Waaye nguur bu doon nguur Macky Sall dinaa ni leen nañ def kaaraange. Waaye nguur bii ma gis nii.
Nguur gi nga gis.
Ñoom lekk la ñu gën a tal ka dem di liggéey nii de. Man de moom ba ñuy toogee ba tey. Day des fois soxna si
Modou Gueye kontaan na ba Mame Thierno Badiane kontaan na Baye Mass nouveau Kuluna.
Ana seen président bi? Ma ne ko man ko bàyyi na.
Ngeen comprendre que lakkat la, lu ko neex lay wax.
Ma ne ko man bàyyi na.
Yoon topp ko, yoon toppaloo ko ah.
Ii, man bàyyi naa Sonko. Ii, man non, bàyyi ma Sonko de.
Bàyyi Sonko, Diomaye nga bàyyi.
Bàyyi ma Sonko de.
Bàyyi Sonko.
Man sama bopp, man dama gis lu ma xamatul man si réew mi. Non, man dama.
Non, patriote nga rek.
Ah non, man maa doon man kañ laa ko wax? Depuis 2019 laa ànd ak Sonko.
Waaw.
Ba ngay ñëw fële.
Waaw, ba léegi.
Ba léegi. Ah.
Mais bul xaddi.
Cag-cag bi ñëw, ma am sama machine, sama usine bi, gars yi jàpp ko, mu manqué benn pièce. Policier bi ni ko yow seen sëriñ bi di moo wax Sonko la àndal. Te mu sa Sonko neen jub jubbanti jubal. Te yaa ngi nii manqué nga benn këyit. Fourrière la dem oto bi. Ma ñëw, ñoom policier bi ni ma ah di yaa ko noonu toog naa jub jubanti jubal. Ma ne ko jub jubanti jubal bii nag mooy ban sax boo ko dee jubal naan dina dam. Ah waay yow sa waay, am na yoo xamante ni seex nañu bàyyi affaire yi di jàll.
Di jàll.
Yàlla moo ñu sàkk te yamba baa ngi dox. Ah, affaire yëpp a ngi dox.
Maslaa bi daal.
Maslaa baa ngi dox. Na bàyyi yëpp dem jàll, waaye jub jubanti jubal kooku na ko bàyyi ci Yàlla. Parce que jub bi dafa ñu sonal quoi. Non, man maa ngi sant Yàlla. Man moom
Yaa ngi sant Yàlla. Mais ñi ngay dimbali day bari, da ngay sonn.
Waaw, damay sonn.
Waaw.
Ñoo ngi may wax tawsi bi. Portable bi kar kar heure bi ku ma woo portable sax man ñëwetuma la jël. Parce que réew mi dafa metti.
Dafa métti ndeysaan.
Wala comprendre loolu ma yow yaa gën a xam yow Sonko affaire bi doxul.
Waaw, métti na de trop sax.
Waaw, moo ngi noonu.
Maa ngi noonu quoi, maa ngi nii nag, mais nag doggul ma ci baati nag di métti bi moom bëgg naa ci mucc moom.
Ah, man de gars yi de bu ñu waxee nee na waaye sëriñ bi.
Ah, war nga
Naka seen réew mi? Man lu mu leen tontu, ma ne réew maa ngi nii rek, muñ rek, muñ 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 ba kañ?
Muñ ba
Muñ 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 ba jaar fa al. Sénégal yi ma gis naa la muñ a dem seen ni muñ a dina baax, dina baax, dina baax bi di fu ñu jëmale baax.
Na bu jot gis nga émission laa def, ree naa bay jooy quoi, barke Rasulullah mami daa fa non Ibrahima Keita borom butéel bi, numéro baa ngi noonu ci écran bi. Moom daal wax dëgg Yàlla émission bi ne mais léegi kon daal, mais léegi ku bëgg a mucc ñu liggéey ko nag.
Waaw, ku bëgg mucc ñu liggéey ko moom am na fi moom. Waaye man li may wax, man li ma xamoon si temps Macky Sall, man nit ñi daa ñëw naan sëriñ bi damay mucc la, mucc laa bëgg.
Waaw.
Jamono bi Sonko gisuma ko.
Waaw, léegi daal nit ki lu mu lekk la
sama diggante ak Yàlla, xam nga man maa taxawoon sa télé bii nii, man Sonko 2019 ma ne Sonko am na xale buy sonal Macky Sall, moom mooy ñëw. Xam nga man maa ngi ànd ak Sonko ba tey.
Waaw.
Nga ñëwaat ma la Sonko waxuma la day jël réew mi de. Waaye dina nekk loo xamante ni daañu ko coow. Xam nga man Sonko laa àndal.
Waaw.
Avant ñi di wax Sonko yëpp, man Sonko laa njëkk a àndal.
Waaw.
Comprendre nga? Waaye nag lu doxul doxul.
Waaw, mais Sonko tam am na lu ko metti tamit, mënu ci dara.
Lan moo ko metti?
Non, li ni muy réew mi doxee nii, justice beeg yëpp noonu.
Moom si boppam Moom si boppam seex.
Amul dogal, waaw. Waaw.
Jamono bii nii yow Sonko nga, man Sonko laa.
Waaw.
Yow jamono bii.
Man xaddiguma, bul xaddi.
Non, man xaddi naa. Bàyyi naa.
Bul xaddi.
Xam nga Sonko.
Waaw.
Bu mu ñëwee ba jël réew mi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Dafa war a jël réew mi rek. Ah, dafa war a jël réew jox, xam nga jox na ko Jomaay.
Waaw.
Ni jiite naa Jomaay. Population bi ànd ak Jomaay ñu dem.
Waaw.
Jamono bi da def si waroon toog ba si yaay rek. Bu nekk Jomaay bu nee premier ministre. Sonko dafa waroon bàyyi. Xoolal fa la war a dem toog këram.
Toog këram.
Sénégal yi ñoo koy ñëw jël ko si loxoom. Ni ko yow la ñuy teg pale. Waaye ministre bii mu nekk nii.
2029 la ñuy xaar.
Ministre bii mu nekk nii.
Waaw.
Da koy daaneel.
Ah, wax nga ñetti.
Man maa la ko wax. Gis nga ministre bii mu nekk nii.
Premier ministre.
Mun mu bañ a nekk ministre moo ko gën.
Waaw, léegi mais problème bi mooy la Diomaye jël waneen yoon tamit.
Waxuma du jël nguur gi de.
Waaw.
Parce que luy jël nguur ak du jël nguur gi yëpp si loxo Yàlla nekk.
Waaw.
Nekk sama loxo, si loxo Yàlla nekk. Waaye gis nga man mii, moom mi si boppam conseil.
Waaw.
Su doon may moom dama naa la Sonko dañ ko waroon sappooti la woon jamono boobu. Ñoragul woon, moo tax Yàlla jox ko nguur gi.
Waaw.
Xam loo sappoot bu ñorul loo koy lekkee?
Kenn du ko lekk, waaw.
Yow léegi yow ku ñu mën a lekk na nga koy bàyyi mu lekk.
Mais tey mais Ibrahima tamit, est-ce que d'accord nga benn affaire?
Jomaay Déglu ma rek.
Man ma indil nit ñi Ibrahima Keita ne kii jàmbaar la, moo ma gën, moo man nii wax lu baax ci ma ba nit ñi ñëw agsi. Ma jékki-jékki rek rocceeku ne la bàyyi naa leen ak moom de, loolu du tay le.
Déedéet, du tay la.
Ah, Sonko bu defoon loolu danay tay le nag.
Ñaari sapoti la. Sapoti bii moo ñor, sapoti bii ñorul.
Waaw.
Jamono élection yi kan la woon?
Waaw, bi ñor na dafa mujjee nëb. Ah.
Élection yi 2000 lan la woon?
2000 kii 24.
2024.
Waaw.
2024 Sonko ñorul woon.
Waaw. Wala sapoti bi ñoroon nag.
Jomaay moo ñor.
Waaw, Jomaay bi ñor na bu faree nëb nag fu ñu jëm?
Ku ñor la ñu coob, ku ñor kenn du ko coob.
Waaw, xam naa leen.
Léegi nag bu mu ñoree nag.
Waaw, mais est-ce que Est-ce que ñorul ba xam tamit?
Sapoti bi, sapoti, déglu ma seex. Waxin laa lay wax de.
Lu xam kenn mënu ko jariñoo de. Waaw.
Sapoti bi bu mu ñoree.
Waaw.
Comprendre nga? Xoox bi moo si des.
Waaw.
Gars yi lekk nañ sapoti bi mooy Jomaay.
Waaw.
Ñëpp fal nañ Jomaay. Mu des lan? Xoox.
Waaw.
Xoox bi mu jël ko jox ko Sonko.
Waaw.
Sonko da waroon bañ xoox bi parce que moom am na xoox, dafa ñoragul.
Dafa ñoragul mu xaar.
Moom léegi lu mu waroon def?
Waaw.
Mu dem rënk.
Rënk.
Ñi nga ànd ak moom ñu dem rënk ko.
Waaw.
Tëj ko. Ni ko bul bokk ministre, bul bokk dara.
Waaw.
Xoola bu ñoree population bàyyi koy ñëw jël si coob ko.
Jaax na.
Wala comprendre de
Comprendre naa fi nga waxee baax.
Man maîtriser naa Sénégal.
Maîtriser nga ko.
Sama roq laa toog de bu yaa
Mais kon mais Sénégal avenir ni nga gisee nii pour mu war a neex gisoo ko?
Man ah man gisuma ko de.
Ah, li noonu tubaab bi ñëw fii liggéey si di commencé émigré fii, loolu doo ko gisagul?
Man daal li ma gis nii, man seex, man xamatuma Sénégal. Man daal xamoon naa bu njëkk lii ak man wóolatuma kenn di tudd nit. Parce que man lu ma tudd Yàlla mën na def barke sax mu am.
Waaw.
Wóolatuma si kenn. Kenn wóolatuma ko.
Léegi moom dafa xaddi kon ngeen comprendre ko. Léegi nag comme nit ñi daanaka liggéeyatu nit, léegi ku bëgg bayra bu saf sapp nag ak ubbeeku am xaalis.
Waaw, ba bayra moom am na fi moom.
Waaw.
Bu saf sàpp moom. Biteel bi am na fi. Da ngay njëkk sangat sa yaram bu mu set.
Ba mu set.
Après nga def bayra bi.
Bayra bi.
Waaw, nga teg sa yaram. Comprendre.
Waaw.
Waaye réew bu doxulee.
Waaw.
Bayra boobu xaalis bi du ñëw. Dañoo xam ne dëgg.
Mais réew bu doxul nag bitim réew xanaa ma nga tax ñu nekk bitim réew soxla nan lool.
Bitim réew sax doxul.
Ah waaw, kon nag du Sonko ak Diomaye nag xanaa.
Bitim réew sax
Ah, Trump sax waaw, kon guerre bi la, Trump la. Est-ce que doon na ko alagal kon bu dee adduna bi doxul tamit?
Non, donc man yow ñun ñii li ñu nekk rek doy na alak. Ñun ñii ñun Yàlla lu ñu nattoo ñun am na lu ñu def Yàlla de. Billaay seex, man maa la wax lii. Yàlla am na lu ñu.
Mais est-ce que Mali ëpp ñu problème?
Ah, Sénégal ñu ëpp problème.
Mali ëpp ñu
Xam nga Mali ay guerre yi moo am mu dee ñu dem suuli ji fàtte nañ ko, waaye nga nekk si diggante dund ak dee boo moo metti. Yow comprendre.
Ah, dof bi dégg naa moom bàyyam dafa dee mu jékki-jékki toog ba mu yàgg gisul reer mu ne lii nag neexul de, réeroo deewoo réeroo. Ah, suñu émission bi nar na métti nag, wax naa bayra mu ne kii, wax naa ubbeeku mu ne kon xaaral ma ñëw nag. Kon ku feebar nag, ku am drépano nag bëgg a tane.
Waaw, ku am fi drépano bëgg a tane da lay faj.
Da lay faj.
Ba nga wér.
Ah.
Comprendre.
Mais xaalis yi tax ñu faj la de.
Feebar yi moom bëri na moom.
Foofu nag di nga fi jaamu Yàlla xanaa yow mi may xaalis nag bu dee nit ñi nag amuñu xaalis sa war a faj.
Non, man kaa damay jaamu Yàlla.
Di nga ci dimbali.
Waaye moom daa ñëw géew tuuti moom.
Di nga ñëw.
Des moom dinaa si jaamu Yàlla.
Di nga ci jaamu Yàlla.
Waaw, dinaa jaamu. Waaye yow Seex, yow yaa gën a xam ni échec am na.
Échec am na.
Yow xam nga ko.
Non, xam naa ko. Dëkk bi échec am na.
Da nga koy nangu.
Mais léegi Diomaye mooy responsable bi tamit de.
Ah.
Diomaye mooy responsable moo waat de.
Non, Diomaye deful dara.
Ah.
Déedéet. Diomaye.
Waaw.
Bilaay Diomaye deful dara.
Diomaye.
Ko comprendre nga. Sonko dafa war a xam ni Yàlla moo ko may population. Te Yàlla choix nit ak choix Yàlla bokkul. Yàlla mën na ñëw nii Sonko lañ bëgg.
Waaw.
Yàlla ñëw ni man bëgguma kii mu toog.
Ah.
Wala comprendre li ma la wax. Mu ñëw indi Diomaye.
Mu ñëw indi Diomaye. Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV, yéen a ngi dégg Ibrahima Keita mooy wax borom butéel bi.
Waaw, comprendre nga.
Abonné leen YouTube bi Tektal TV. Aha.
Waaw, Diomaye ñëw toog.
Aha.
Diomaye bu ma ñëwee toog. Yàlla.
Waaw.
Moom dafa war a teg loxo Diomaye mu dem.
Mu dem.
Parce que moom Yàlla teg na ko loxo ba nit ñi xam ko.
Waaw.
Ba ñu bëri xam ko. Mais na fa Yàlla borom.
Waaw.
Na teg xale bi loxo mu dem. Fu mu yem mu xam ne foofu la yem.
Ok. Mais mais Diomaye dafay jël weneen yoon de.
Wala comprendre Ah, man
Diomaye corona yi la gën a jubóol la fi mu nekk nii.
Diomaye bi rek génn nguur bi ak dem bay ji bay ji. Toppale ak bay ji la yemle.
Ah, baax na.
Man li ma gis nii.
Waaw.
Ala sonalu ko de, war sa kii sonalu ko de. Ah, baax na.
Baax na, yow daal Sonko nga bëgg a jàppe ku sikk te Sonko.
Déedéet, man wax ma Sonko dafa sikk de.
Waaw.
Moom lu mu doxalee waru ko doxalee. Waru woon duggaat premier ministre, waroon toog këram.
Baax na.
Wala comprendre li
Waaw, boobaa dañ doon tey rek boobu tamit il faut mu jàppale woon Diomaye.
Léegi nag bu boobaa taay ba xam ne Sénégal yi sonn nañ.
Waaw.
Sonko dañ koy jël, élection du am.
Ah.
Dañ koy yóbbu palais.
Wala comprendre li ma Waaye gis nga li muy xalaat naan 2029 nii.
Comprendre.
2029 lu ne xaj na si de. Ku mel na ko moom mun na fël fële génnaat. Population yu bëri mun na wàññeeku. Moo tax li doon sens am dëgg-dëgg. Waru woon bokk. Waru woon sax nekk premier ministre.
Jeex na.
Xoola dem fu Europe toog fële. Di lekk-lekkam. Ni leen réglé naa seen woy bu dul fay lay am. Wala comprendre loolu ma?
Comprendre.
Woy bu dul fay lay am.
Loo gis Macky Sall te mu dugg ñëwaat ci làmb?
Non, Macky Sall Du ñëw.
Du ñëw.
Déedéet, ah, gëwuma ko de. Macky Sall moom doy na sëkk. Macky Sall moom.
Kay rek moom.
Macky Sall kay moom na toog rek.
Kay nag jubuwut ak patriote, jubuwut ak kuluna yi fu nekk. Mame Thierno Badiane, ngërëm gum la gërëmoon yàquwaat na fu nekk nii, moom Modou Kaña ak Baye Bass ak Samba Amar.
Non, man, Non.
Fadel, non, kuluna yi bëri na.
Xam nga dégg seex booy ànd nga ànd moom si dëgg, même bu la dee bàyyi tey nan la bàyyi si dëgg, waaye suba daañu ne pourtant dof bi waxoon na ko de.
Dof bi waxoon.
Yow ay jamono du may wax fi gars yi di wax naan kii dafa dof.
Te yi waxoon yëpp vaar bu rafet la.
Waaw, léegi nag tey boo ñëwee da ngay tax ba yàgg ñëw, pourtant diw waxoon na ko de. Loolu rek ngay dégg.
Jeex na.
Waaw, jeex na.
Docteur Wade, réalisé ma émission bi nag, man xamatuma fu ma jëm de, réer naa ci émission bi de, ma xool. Léegi ñu ñëw ci koo xam ne que dafa am feebaru kii nu mu tuddati, ngóor.
Ngóor.
Waaw, bëgg a doon góor normal, ku nekk mag ak yëpp doyul ci sëy, loo ci man?
Wallaay, ñàkk Sénégal xaalis bii.
Delluwaat
na tax na yow doo am xaalis. Yow man
Rek def naa émission bi ma jaare. Ah, waa Gàddu ah.
Non, man Cheikh ma li ma lay wax nii.
Waaw.
Ñun ay sëriñ lañu.
Waaw.
Gis nga ñun lu ñu xam. Procureur xamu ko. Lu ñu xam. Ngeen médecins yi xamuñu ko. Parce que ñun ku nekkee ñëw suñu.
Ma ñàkk gi nga wax kay, man moom xam naa dëkk.
Stress day tax nit du nekk góor. Wala comprendre loolu?
Xam naa la, stress day tax nit.
Ñàkk xaalis day tax nit du nekk góor.
Waaw.
Comprendre?
Waaw.
Jamono yi Sénégal dafa nekk maccaat, xam nga maccaat?
Maccaat, waaw.
Nit ñi maire yi des fois dañu añu pare di maccaat lu muy jaxasoo noonu.
Te maccaat ñi jiitu ñoo jël lépp mu jeex.
Sénégal noonu la mel. Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Comprendre
Waaye ngóore dañ koy faj si kaw sa xel tranquille.
Sa xel.
Des fois nit daa ko faj sax ngóore, nga ne ko ah, kaay ma faj la ngóore. Fekk mu góor la de. Fekk stress, benn stress mën na ko jàpp si diggante mook soxnaam. Stress mën na ko jàpp si diggante mook njabootam yi. Stress mën na ko jàpp si diggante ay problème yoo xamante da koy am, fekk wér na.
Wér na.
Xam nga xel mooy nit.
Mooy nit.
Léegi yow, léegi nag loolu noonu yëpp da nga koy jël di ko sol. Léegi moom bu demee tëdd ak soxnaam, danaa ah, man gisuma dara.
Gisuma dara.
Fekk psychologiquement am na lu nekk si bopp bi. Wala comprendre.
Xam naa li nga
Waaye garabu góore man dama koy faj.
Da nga koy faj.
Est-ce que comprendre nga? Si diir 3 fan yoo xamante ni buñ la ko joxee day dañ.
Day deñ.
Waaye jamono bi Sénégal si boppam. Vidéo Sénégal si boppam. Dafa fu mu dugg baaxul.
Fi mu dugg baaxul.
Waaw, est-ce que comprendre?
Yàlla na fa génn.
Léegi nag waxtaan bi nag, waxtaan nañu nag, waaye nag léegi nag nii dañuy dellu si cadre suñu borom.
Suñu borom.
Xam nga des fois lépp nag suñu borom moo def lii. Suñu borom bu ko neexoon tey ji day indi keneen ku gën ñi indi ko teg ko. Waaye des fois vidéo yi dafa am. Vidéo Sénégal dafa am, te vidéo Sénégal dafa am foo xamante ni bu fa duggee, ñëpp si ay lëndëm lëndëm lañuy nekk. Jamono yi Sénégal si foofu la toll nii.
Waaw, man de fi nekk nii moom sonn naa trop sax.
Wala comprendre nga li ma Kenn wóolatul kenn.
Sonn naa trop sax.
Mag wóolatul rakk. Rakk wóolatul doom, wóolatul baayam. Baay wóolatul doom. Yaay wóolatul doom.
Waaw, loolu.
Parce que xam nga la moo tax? Vidéo bi fu mu dugg te xoolal du fa du dañ foofu tant que 2034 jotul.
Xam wax ni 2034.
Xam nga loolu Problème maa la ko wax, problème day am.
Yow ñun yaakaar 2029 solution am, nga naan 2030.
Ah, dana laaj kon ay sarax de. Wala comprendre loolu ma la.
Waaw.
Biddéew, yow man xam nga man dama am biddéew. Yow da nga am biddéew. Comprendre nga?
Waaw.
Biddéew ak rawaan bokkul. Wala comprendre nga?
Comprendre naa li nga.
Biddéew ak rawaan bokkul. Rawaan bi sëriñ dëgg du la laaj sa tur, yow loo tudd. Bu ñëwee sa biddéew direct lay dem.
Lijjanti ko.
Lijjante sa biddéew direct. Ci kaw.
Ci kaw.
Lay dem lijjante sa biddéew. Léegi yow sa biddéew. Yow sa biddéew. Ak sa rawaan bokkul. Yow sa rawaan actuellement mu ngi si yow. Waaye sa biddéew mu dem na. Léegi sa biddéew moo lay conditionné yow. Léegi yow sa biddéew tey jii, exemple tey bu déplacé woon tey jii dem, exemple dem France. Kut ko kut yow da ngay dem France.
Ngay dem France.
Wala comprendre Parce que sa biddéew foofu la placé wu.
Comprendre naa fi nga wax.
Léegi sa biddéew ak sa rawaan ñooy correspondre. Nii léegi sa biddéew des fois mu dem dugg si benn kër boo xamante ni kër googu baaxul.
Kër googu baaxul.
Kër boo xamante ni kër ñàkk la. Ay tolof tolof la. Yow da ngay xam ne yow dana liggéey. Fekk kenn liggéey, fekk sa biddéew fu mu placé.
Sama biddi wax ko mu génn foofu, mi ngi foofu de temps yi.
Non, biddéew Sénégal moom.
Ah, biddiw Sénégal, ah ok, Sénégal la, xam naa leen ko.
Waaye damay jëlaale cadre personne tamit.
Personne, ok.
Ak nit tamit quoi. Léegi na yow sa biddéew. Biddéew Sénégal dafa dugg foofu. Léegi ñun ñëpp suñu biddéew am na ku ñu seefe.
Am na ko du CFA.
Mooy Sénégal, biddéew Sénégal. Est-ce que comprendre? Léegi moom comme tey mag Jomaay bu doxalulee, réew mi du dox.
Du dox, waaw.
Wala comprendre? Léegi ñun ñooy biddéew yu sew yi. Moom mooy biddéew bu mag bi.
Biddéew bu mag bi.
Chauffeur bii di dawal, kii lu mu tudd chauffeur bi?
Maam Thierno Badiane.
Maam Thierno. Bu dawalee oto bi, oto bi yéen doo leen mën a yegg. Parce que moom mooy priorité bi.
Waaw.
Moom mooy déclencher oto bi mu dem. Léegi ñun ñi si gannaaw rek la ñu nekk. Léegi moom tant que demuñu duñu dem. Léegi biddéew Sénégal dafa taxaw.
Dafa taxaw.
Léegi nag ñi si am sens dëgg, bu ñu xamee seen biddéew, da koy génne ay sarax.
Ok.
Wala
Sama biddéew moom lijjantil ma ko moom.
Waaw, léegi nag biddéew, am na biddéew yoo xamante ni dañuy dugg foo xamante ni.
Day lëndëm.
Day non, moo tane lëndëm sax. Feebar.
Day feebar.
Comme mu dugg foo xamante ni daal.
Ah, lëndëm moo ko tane. Ok.
Waaw, lëndëm moo ko tane. Comme des fois mu dugg foo xam dafa feebar, feebar la quoi.
Waaw.
Des fois da ngay gis kii dañ ko liggéey wala kenn liggéey ko, fekk biddéew boo ñëwee sangat ko, gisoo si résultat, da ngay dem si biddéew.
Ci biddéew.
Léegi automatiquement boo demee si biddéew nag da nga xam biddéew fu mu positionné. Nekk fa woon. Des fois nag mu am fa 3 at. Des fois daa gis nit nii dafa feebar 3 at.
Waaw.
Des fois mu ne kii kay feebar tëdd na 3 at mu soogaa jóg, fekk biddéew fu mu placé woon.
Moo baaxul.
Moo baaxul woon. Léegi ay sarax la koy génne yow mu génn.
Mu génn.
Léegi saraxu biddéew yëpp nag laa lay wax.
Waaw.
50 guro yu xonk, 50 guro yu weex.
Ah, moom la nit ñi def, ñu def ko.
Ñu def ko.
Ah, 50 guro yu xonk, 50 yu weex.
50 guro yu weex.
Ok, ku ko def daal moom sa biddiw dina normal.
Waaw, léegi déglu ma.
Waaw.
Maa ngi ñëw. Léegi 50 guro yu weex ak 50 guro yu xonk. Léegi bu weex bi mooy jigéen.
Waaw.
Bu xonk bi mooy Góor.
góor.
Léegi yow ban heure nga ngay def pour yow sa xalaat yow? Exemple.
Suba gi wala?
Déedéet. Parce que il faut nga xam sa rawaan ban heure lay position.
Ok, foofu la mbir bi nekk.
Foofu la mbir mi nekk. Wala comprendre.
Léegi man sama heure ak boo ko bëggoon xam ban la?
Waaw, léegi yow par exemple yow ñi yow mi tey jii yow tey jii yow boo la nee génne groupe bu weex ak groupe bu xonk.
Waaw.
Yow mi tudd Cheikh Talif. Rawaan bi dafa am heure boo xamante ne da koy positionné, am heure boo xam ne du ko positionné. Am vidéo bi heure boo muy positionné, am heure bu du positionné. Vidéo bi am na heure bu muy positionné. Ah, rawaan du génn si naaj bu tàng.
Du génn ci naaj bi tàng, ok.
Rawaan.
Waaw.
Du génn si naaj bu tàng. Rawaan xam kañ lay génn?
Ah.
À partir de 5 heures jàpp 6 heures.
Ci ngoon.
Si ngoon.
Ok, ah, du génn suba tamit.
Déedéet. Wala comprendre.
Comprendre naa fi nga.
Léegi vidéo bi mun na taxaw heure tisbaar. Buñ julli tisbaar.
Waaw.
Jàpp 5 heures si ngay génne guro bi. 50 guro yu xonk, 50 guro yu weex. Léegi da nga may laaj foo koy joxe?
Foo koy joxe?
Si jumaa nga koy joxe.
Ci juma.
Est-ce que comprendre? Léegi da ngay gis vidéo bi day déclenché ko. Day avancé.
Day avancé.
Fu mu nekkoon day génn, parce que xam nga la ma koy génn loo. Sa rawaan bi moo koy génn loo.
Ok.
Est-ce que comprendre nga li ma la?
Ngam naa li nga.
Léegi nag vidéo bi, léegi boo nee diw dafa feebar, toog na 3 at feebaru, léegi nag après boo ko defee loolu ba pare, nga defaral ko ñaan boo xamante ni lu am bi day gaaw a ñëw si yow.
Day gaaw a ñëw.
Ubbeeku bi day gaaw a ñëw si yow. Boo gisee jamono bi sëriñ yu amul baatin yu bëri, xam nga fay na.
Waaw, sëriñ si bari fay nan.
Xam nga la ma ko waral?
Lu ko waral?
Xamuñu seen vidéo.
Ok.
Wala comprendre?
Xam naa leen wax, sëriñ si dem ndox ma yëpp ñàkk xam seen biddiw la.
Xamuñu seen vidéo. Bu ñu xamoon seen vidéo, du nguur gi sax du leen, réew bu tax bu taxul yëpp seen yoon nekk.
Seen yoon nekk ci.
Waaw, est-ce que Li ma la wax.
Comprendre naa fi nga waxee. Comprendre naa.
Ñàkk xam seen vidéo moom moo war a ñoom seen mbir mu taxaw. Léegi bu dee ñu ne diw dafa feebar.
Waaw.
Dafa am sarax boo xam dañ koy génne. Mën na nekk saraxu perkaal.
Waaw.
7 mètre perkaal. Ak dërëm dërëm dafa am lim.
Lim.
Am heure boo xamante ni sa vidéo heure boobu lay taxaw. Nga dem sarax ko si armeel wala si marko. Kooku day jóg.
Day jóg.
Ak feebar moom mënti am, Yàlla day fëgg.
Day fëgg boppam. Masha Allah.
Boppam.
Jeex na.
Est-ce que comprendre?
Comprendre.
Am na koo xamante ne tamit wërsëgam pour demee ba taxaw ba taxaw ba taxaw ba taxaw ba taxaw ba xamante ni kii lu mu laal mu dëgër.
Waaw.
42 tàngal.
42 tàngal.
42 guro.
42 guro.
42 tàndarma.
42 tàndarma.
Mu jaxase ko.
Jaxase ko.
Mu xam heure buy biddéewam di taxaw. Il faut ngeen xam heure bi.
Heure bi.
Xam nga sëriñ yi des fois am nañ.
Mais léegi sarax nan la ko nit di defee? Comme par exemple bu dee heure bi mu koy joxe, bu ko neexoon mën na koo jënd bàyyi ko këram ba heure ba jot mu génn, wala heure boobu la ko war a jënd?
Parce que zéro la.
Ah.
Waaw.
Ah, heure bi nga koy jënd boobu nga koy jox.
Heure bu la neex mu nga koy jënd. Waaye na nga nay fekk heure ba nga koy joxe.
Ah, heure ba nga koy joxe mooy ko valable, ok.
Wala comprendre?
Comprendre naa.
Yow ba ngay ñëw fii ban heure nga wax ngay départ? 10 heures.
Waaw.
Parce que yow programme nga.
Xam naa li nga wax.
Ñoom vidéo yi tamit dañuy programme, dañuy xam seen heure. Wala comprendre.
Comprendre naa, comprendre naa.
Li ma la wax.
Non, comprendre naa yéene bi ak kii bi heure ba.
Kay ñoom dafa am seen vidéo, dafa am loo xamante dafa am sëriñ yu ay dëgg-dëgg. Buñ dee jàpp duñu soxla sa tur. Wala duñ so xam bañ ko jël si yow sax. Duñ soxla tur nit ki.
Waaw.
Si vidéo am direct la ñuy dem. Te vidéo bi xam nga ban heure lañ koy jëli? Ay timis.
Ay timis.
Des fois daa toog ba si yàgg nga gis benn vidéo fenk dem.
Waaw.
Comprendre?
Waaw, biddiw sax ci logique moom ay timis yooyu lay nekk ci kii bi, jant bi mooy nekk, mooy occupé asamaan si bëccëg.
Asamaan si, waaw. Waaw, léegi tey ji boo gisee jigéen mu ne ah, jigéen bii de, jigéen bii dafa gis règle. Ah, weeram dafa jot. Parce que tey boo xoolee tey ji à partir de le, xam nga weer bi moo ngi taxaw, nouvelle lune moo ngi taxaw entre le 20, le 22 si lay nouvelle lune bi taxaw.
Waaw.
Léegi buy génn bu sew lay doon.
Waaw, ba nga xam ne dañ naan gis nañ ko, gisu ko, moo am werante. Après muy màgg naag.
Waaw, nit ñi dañ naan gis nañ ko, gisuñu ko. Léegi weer bi muy dem, muy dem, muy dem, muy dem, muy dem ba le 3.
Waaw.
Day gis mu nekk pleine lune. Fekk foofu génne nga sarax yi.
Waaw.
Xam nga sarax yi foofu génne nga.
Waaw.
Léegi le 14 day nekk pleine lune. Léegi pleine lune boobu.
Waaw.
Le 14 jàpp si suuf, résultat nga war a gis. Parce que yaa nga defoon sarax nouvelle lune bi. Dafa war a wàcc.
Dafa war a wàcc.
Am na ñoo xamante ni si bu la boo demee si sëriñ tey si lëndëm la lay ñaanal. Fekk weer bi dugg na lëndëm mu ñaanal si looy gis.
Day lëndëm, day gën a dëgër.
Day gën a dëgër. Moo tax gis nga sëriñ yu xam yëpp heure bi nga yow nga xam ñoom seen vidéo xamuñu ko.
Mais sëriñ boo xam nu nga koy xàmmee?
Ah.
Nu nga koy xàmmee?
Non, da ngay gis mbiram muy dox.
Am na triant yoo xam dañuy am xaalis de. Bu dee
Déedéet, waaye du mujj, du am mujj. Gis nga fii nit lu muy def fii mën am départ, waaye doo am mujj. Wala ilaa mu nga koy def. Gis nga ñëw Yàlla mu koy weer.
Mu weer ko.
Wala comprendre.
Waaw, ban sëñ si dugg kasoog yi ni plainte ak yi ni indi kii ak yëpp.
Voilà, des fois nag natt mën na leen fa dugal. Xam nga xanaa sa vidéo mën na positionner place yoo xamante ne sax kaso kaso yoo ngay def.
Xoolal loolu.
Wala comprendre.
Comprendre naa.
Li ma la.
Comprendre.
Waaw, loolu noonu si mooy li kii gi def wàllu umu léjum si wàllu biddéew.
Waaw.
Waaw, waaye nag wàllu biddéew boo xasee xam.
Waaw.
Yow dara dox la, da nga xam heure booy ñaan ak heure boo dul ñaan. Heure booy def sarax ak heure boo dul def sarax. Ak heure booy war a laal garab ak heure boo warul laal garab dafa am.
Dafa am.
Voilà.
Macha Allah, jërëjëf. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul, ki wax ci salle bu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ci biir Tektal TV. Ibrahima Keita borom butéel bi da ngay def 78 122 66 01, 78 122 66 01. Beneen bi 77 290 14 10, 77 290 14 10. Ibrahima Keita borom butéel bi moo ngi ci Gandon, ci Ndar. Nga fekk ko fa, dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Moom day defari juma, di defari jàkka, di defi social, di dimbali nit ñi. Ku am nga ñëw, ku amul nga ñëw daal. Moom liggéeyam teg na ko ci yoon, yàgg na te daanuwul, da koy teg ci yoon. Kon am na ñoo xam dootuma def ak ñoom émission ci àddina ndax toj-toj yu ñu def. Am na ñoo xam ne que tamit dootul mën a def ak man ci émission ndax laaj yi ma leen di laaj, li mu leen di yàqal. Li may wax rek, man mën na maa indi nit ñi, mais mënuma leen di téye. Kuy def lu résultat teg ko ci yoon rek di nga continuer di dem. Ko tegul ci yoon nag, buñ la wane France 24 ak BBC sax munoo ci dara. Ibrahima Keita borom butéel bi, sànq dañ doon wax ci wàllu ngóora. Ku am tubaab nag, tubaab bi munul dara ci wàllu ngóoram, mu pare teg ci xéwal gu bari pour gis boppam, mën nga ci dara wala?
Waaw, loolu mën naa si dara. Waaw, tubaab nga wax.
Waaw.
Waaw, tubaab kay ak nit ku ñuul la moo leen wute? Wala dafa am lu mu leen wute?
Non, da nga ne comme da nga ne stress, ma bëgg a wax tubaab boo xam ne que pare na pour def ci xaalis pour.
Tubaab moom amul ki stress moom.
Ah.
Waaw, xam nga boo gisee Boo gisee tey jii, xam nga émission lañ nekk.
Tubaab yi am stress di xaru.
Boo gisee nga laaj ma la ma dugg si wàllu stress, xam nga nit ñi boo leen dee wax, il faut nga gindi seen xel.
Waaw.
Dañ toog ba si yàgg ma la man dama mënoon sama soxna.
Waaw.
Waaye léegi mënatuma. Moom mu ngi jàpp dañ ko liggéey. Waaye émission bi nu mu déggee émission bi ma naan stress ak yii rek, moom bu toogee automatiquement rek day xam ne loolu moo xew kër.
Loolu moo xew këram.
Léegi moom loolu da koy dindi si xelam. Wàllu ngóor bi da koy dindi si xelam.
Waaw.
Day xam ne effectivement sëriñ bi lu mu wax nii. Man jamono bi loolu man maa ngi koy dund, moo tax ma dugg foofu.
Nga dugg foofu. Waaw, léegi
Waaye léegi tubaab boo xamante ni moom si boppam dafa kii, dafa
Ba bagage du jóg sax daal.
Dafa kii, dafa ñàkk ngóore. Garab ba nga koy wutee bokkul ak garab boo xam ne da nga koy wutee pour jullit, du benn. Mun na nekk benn, waaye am na noo koy wecce ko du nekk benn. Am na ñoo xamante ni ñoom si seen côté bu ñu gëm, dafa am leneen loo xamante ni moom ngay wecce ko garab boobu, ndax loolu mu mën a ñëw si ñoom direct.
Mën na ñëw ci ñoom direct.
Est-ce que comprendre? Bu dee bos jullit yi dafa am loo xam ne da nga koy def pour ñoom ñëw si moom direct. Tey garab tubaab boo ko doon defar tey, mën naa la ko defar, da ngay boo demee si réewu tubaab, nga ne yow da nga fay dem pour wut bayra tubaab. Bayra tubaab ngay wut, doo wut bayra nit ku ñuul.
Xam naa li nga wax.
Da lay sangat bayra tubaab, boo demee nga mën a nekk ak bayra tubaab bi.
Xam naa li nga wax.
Wala comprendre.
Comprendre na li nga Kon daal ko jëkkër ji yaa ngi dégg.
li ma la wax. Waaw.
Bu dee ku ci am jëkkëru tubaab te bagage yi baaxul, Keita nee na mën na ci dara, Ibrahima Keita nee na mën na ci dara.
Non, loolu kay man yi may Loolu moo si gën a tuuti.
Ba mu des mu bañ ko judduwaale.
Li may faj.
Waaw.
Yooyu moo si gën a tuuti.
Yooyu ci gën a tuuti.
Waaw.
D'accord, yow ku dem ba naan mi ngi ci diggante dund ak dee tam mën nga ci dara? Ay cancer ak yooyu noonu.
Lépp mën naa ko faj.
Cancer.
Waaw.
Comprendre Lépp mun naa ko faj.
Waaw.
Yàlla bu la joxee.
Jabet.
Jabet lépp dama koy faj. Yàlla bu la joxee.
Waaw.
Jox na la. Xam nga lu muy def si yow?
Waaw.
Barke. Barke boobu nag ëmb na lépp. Loo ñaanal nit mu nekk, loo def mu nekk, loo kii mu nekk. Waaye nag dafa am ñoo xamante ne dañuy compliqué.
Dañuy compliqué.
Comprendre nga? Yàlla nag mënul, Yàlla mu ñëpp mënuñu la nangul.
Mënuñu la nangu.
Yàlla bu ko mënoon sax defal ko boppam. Moom sax mënu ko, mënu ko.
Léegi nag nopp nag ay nga ci nopp.
Waaw, nopp tamit mën naa ko. Dama koy def lu bëri.
Nopp bu gaaw.
Waaw, nopp boo xamante ni nag, nopp boo xamante ni bu set bu sell nag.
Waaw.
Waaw.
Xam nga léeg nit ki mën naa am tubaab, tubaab bi di jëriñ ñeneen bañ ko jëriñ, mu bëgg tubaab bi jëriñ xeet
Yooyu moom lu ma si xam si lu baax moom pour tubaab bi jox xaalis moom la, parce que nit ku ñëw bu duggee si tubaab alalam rek la koy doyee. Doyewu ko dara bu dul alalam. Parce que danaa la na ma jox bopp, na ma jox lii, jox la alalam rek la bëgg mu jox ko mu ñëw investir dëkkam.
Mun na investir dëkkam.
Waaw, loolu kese la koy def. Waaye man da jigéen booy ñëw si jigéen di ko nopp.
Waaw.
Naa dama bëgg nopp lii. Bu si njëkk jiital ñaan.
Bu ci njëkk jiital.
Bu si njëkk jiital ñaan. Da ngay dem waxtaan ak moom ba d'accord, ba sëy ba takk sëy bi ba pare.
Waaw.
Looy def nga dem soo def ñaan pour Yàlla jubal Waaye boo njëkkee jiital ñaan ba pare, yow fàtte nga suñu borom.
Waaw. Waaw, fàtte na suñu borom. Non, moom kay li baax ci diggante góor ak jigéen sax, maanaam ñu bëgg la ngeen bëggante. Yàqkat yi taxaw ne dañuy yàq ngeen ne du fi amee.
Waaw kay, nga
foofu la kii, mais beneen bi moom.
Waaw.
Pour man jaru ko daal. Maanaam parce que ku la gënul bëgg rek, bu mu la ëpp ful la, bu mu la ëpp fayda ci sa bopp daal. Parce que gënu la yaay, gënu la papa, gënu la kii, ngeen bàyyi ko xel. Tubaab bi nag am ñoo xam ne que nag moom dañuy ñëw bëgg a jël jëkkëru jàmbur wala ñi bëgg a jël jabaru jàmbur. Xeet boobu mu doon xeex daal.
Mu doon xeex, waaw. Ak xeex lu mu mënti doon daal si wàllu am wala si wàllu xëccoo.
Waaw.
Incha Allahu rabi dem si def ñaan, waaye li njëkk moom mooy sangat yaram bi ba yaram bi set wecc.
Léegi nag ñu ñëw ci mbir bu doy waar. Gis nga boo demee France, sa waay Olise.
La ko may Olise?
Olise benn waaye bu metti la. Bayern la nekk. France la, dana war daje ak moom. Coman buñ ko woo buñ ko woowul dansé la. Mbappé. Haaland. Pape Thiaw daal man wax dëgg Yàlla coupe du monde bi ak Sénégal yow gis nga ne mën na mucc ci France.
Yii man match du mu si wax.
Ah, jooju wax.
Du mu si wax. Yii man bi ma war a wax naa ko ba pare.
Ah, pare nga ci.
Bàyyi naa match moom dootuma si wax. Match moom. Mbiru àdduna yii.
Waaw.
Xanaa ay nguur geeg yii nii, waaye ay match yi moom
Ay mbiru ci caaxaan daal waxoo ci.
Ma caaxaan yii man sama niveau dépassé.
Dépassé na foofu.
Waaw.
Mais léegi ku ci yëngu te bëgg nga ñaanal ko.
Waaw, loolu moom mën na.
Comme ay Sadio Mané yi bëgg dara.
mën naa ko ñaanal comme tey ji ku bëgg tey ji Ku bëgg tey ji nga sa club yokk.
Ay Jackson yooyu. Sa club yokk wala entraîneur bi jox la bopp.
Wala entraîneur bi jox la bopp.
Waaw.
Yooyu, waaye nag loolu yëpp boo dee dugal bii rek gars yi dana lay bëgg. Man loolu man yii loolu rek laa ko jàppee.
Ah, yow sa marque daal ngay defar ko.
Waaw, man daal loolu laa xam daal. Yow boo dugalee kay, nit ñi la diw moo dugal.
Diw moo dugal.
Waaye boo nee naa nañ ma jël te doo def dara, kooku amul sens.
Comme tey par exemple Nicolas Jackson bu ñëwoon ne dafa bëgg nga defal ko loo xam saison bi minimum dina am lu mat 50 bi.
Waaw.
Ngeen waxtaan am xéwal gum dugal, loolu mën na nekk.
Mën na nekk, waaye man nag gis nga nag Seex, nañu waxante dëgg.
Waaw.
Gis nga sëriñ.
Waaw.
Sëriñ. Sëriñ am na li ko gën a fort.
Lu ko gën a fort.
Mooy Yàlla.
Yàlla.
Est-ce que comprendre nga li ma wax?
Waaw.
Gis nga Yàlla, ñoom ñoo ngi fay ko ay xaalis.
Waaw.
Ah. Xam nga Sadio Mané si lan la leen rawee?
Waaw.
Est-ce que xam nga si lan la leen rawee?
Social.
Daaw 2020, 2000 bële kii jël coupe d'Afrique bu njëkk jël, kan moo def match?
Sadio Mané mënu ci génne.
Déedéet.
Ban bi ñu jël coupe bi.
Bu njëkk ku ne jël coupe.
Waaw, boobu Sadio Mané mu dugal gagné bi.
Déedéet, pourtant Ismaïla Sarr moo def l'homme du match.
Ismaïla Waaw, am doon homme de match.
CAN bi yëpp moo def match bi.
Waaw.
Waaye pourtant dernier mot bi kan lañ jox affaire bi yëpp?
Sadio Mané leen ko jox.
Xam nga la ma ko waral?
Waaw.
Néegu Yàlla mu tabax.
Ok, def lu baax.
Waaw.
Kon Sadio Mané
Gis nga dem si Yàlla.
Waaw.
Jafewul.
Defal lu baax rek.
Déedéet, ñoo ngi jël ay millions di ko jox sëriñ.
Waaw.
Te am na benn village boo xamante ne benn néegu Yàlla ñoo ngi koy bëgg tabax, mënuñu ko tabax, nga dem defaral la ko foofu. Yàlla du la seetaan.
Du la seetaan déet.
Yow léegi après boo demee Yàlla moo lay conditionné sëriñ booy bu moo lay boole ay nitam. Moom du wàcc de.
Waaw.
Dan la fexe mu ne bu mu ne leen malaaka yi fexe leen ngeen xabtal ko si sama nit ñi. Ñu ñaanal ko ngeen jàppale ko.
Déedéet, yow Sadio Mané da ngay xool coupe bi mujj bii nii rek avant ñuy bi ñu qualifié contre Congo ñëpp yëpp nañ ko.
Wala
Bi na ay Cheikh Tidiane Sabaly yooyu, mais xool ni ko Yàlla suturaale waat ba bii nii. Moom moo amaat ndam.
Mu amaat du leen bu dul néegu Yàlla bi mu def kese.
Ok, kon daal kuy jekko del def ci jaamu Yàlla ak ci jaamu ak Yàlla.
Non, yow Néegu Yàlla bokk gis nga amoo da nga dem si sëriñ naan kii dama koy takkal kaalaak dama koy seexal, yooyu yëpp ay caaxaan. Xam nga la mooy dëgg.
Waaw.
Ngay seexal nga ko dama nga defar néegu Yàlla, kooku yaa ngi koy yóbbu si Yàlla.
Ci alal bu lew.
Wala comprendre lu ma la wax.
Comprendre naa fi nga Comprendre naa li nga wax.
Waaye tey jii Yee yow Yàlla ne wa in kaana lillaahi wa in kaana lahu lahu. Neen ku ko nekk rek mu nekkal la.
Mu nekkal la.
Ah, mais yow boo ko nekkulee ngay dem nekkal sëriñ bi.
Waaw. Waaw.
Sëriñ bi boppam ceebu jënam la fi nekk de ak maafeem yi de.
Ak i jabaram.
Moom boo dugalee bii, boo dugalee bii, mën a Yàlla loola dogal. Wala comprendre li ma gis nga yoon Yàlla jafewul.
Comprendre naa fi nga. Jafewul.
Yii ñuy jël seen xaalis di ko def fii, di ko def fii, affaire bi gis nga man mi.
Waaw.
Ah, ba ma tabaxee néegu Yàlla, ba ma commencé tabax néegu Yàlla ba tey. Mais bu ma toogee sama biir néeg damay am xaalis. Des fois da ngay naan lii nu ko Yàlla di ko indi.
Ak fu mu jóge.
Ak fu muy jógee, yow doo comprendre. Yow daa xamante ni lii mooy dëgg. Waaye nag loolu nag jegleel la.
Masha Allah. Jagleel.
Yàlla moo koy jegleel nit. Waaye da ngay gis 50 millions ñu koy dem di ko may sëriñ, 20 millions jël di ko def may sëriñ.
Yàlla moo ko jag.
Te ñoo ngi romb foo xamante ni am na foo xamante ni war nañ këpp seen jël foofu te mënuñu fa këpp seen jël. Te yow kan mooy ñëw di julli foofu? Te ku la julli dala ñaanal. Gis nga Sadio Mané, loolu la rawee ñëpp.
Waaw. Waaw.
Si équipe bi ñun loolu la rawee ñëpp.
Waaw. Am na keneen tamit ku mën a mat a gërëm muy EDK kii ka Demba Ka.
Waaw.
Gis nga boo génnee ci dëkk bi ba condition yi ngay jullee, set gi, maanaam toppatoo gi. Non, Demba Ka Yàlla na fi yàgg te wér te Yàlla gën a mën a jàppale mu def lu baax.
Wallaay.
Parce que xam nga léeg-léeg maanaam yow foo xam ne que boo condition yi nga jullee da lay xaaral bu doon tàkkusaan la sax tem nga xaar fa timis.
Wallaay.
Ndax féex gi daal.
Féex gi.
Bu njëkk station yi di am station kii douche yi salte yoo xam nit ki du mën a kii, mais bii condition yëpp lay remplir mu mat. Cerax yi, sijaada bi, ventilo yi, clim yi, tout nga set mën a julli normal. Kon daal liy wax def ci yoonu Yàlla daal.
Def si yoonu Yàlla. Benn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf mus toog. Comprendre na?
Waaw.
Benn waay bu bëri alal nekk foofu si dëkk bi. Dafa am xaalis. Te ñoom gis ñu ñu koy rang. Gis ñu kenn di ko rang. Te moom sëriñ la.
Waaw.
Ñu ko yonente bi kii dafa am xaalis te gis ñu ku koy rang te du julli.
Waaw.
Yonente bi ni leen dem leen ngeen xool est-ce que amul lu mu sa defaral Yàlla.
Waaw.
Ñooñu di wër 10 at. Wër nañ ko te gisul lu mu defaral Yàlla. Ñu ko ñun de yonente bi wër nañu ba sonn waaye gis ñu kii lu mu defaral Yàlla. Mu ne ah kon nag kon loolu mbiru Yàlla la xool.
Mbiru Yàlla la.
Benn bis ñoom ñuy tukki, ñuy dox ay kilomètres. Ñu dem, xam nga des fois ñu tabax jàkk si boor tëli bi.
Waaw.
Ñu wàcc di julli. Ba ñu wàccee di julli noonu ñu ne ah kii fi def lii de Yàlla dina ko fay. Mun ko diw boobu nekk si kiiwu yonente bi de.
Waaw. Sedd Yàlla.
C'est
Seexu Tijaan. Waaw.
mu ne kii nekk foofu de di kii de moom moo koy tabax. Mooy kii ñu doon naan day am alal te xam alal fu muy jógee.
Moo koy tam. Waaw.
Léegi nag gars yi mujj ñu continuer yoon bi de. Xam nga duñ mujj def, dañu mujj retourner dem si yonente bi. Ni ko de moom de xam nga lu mu def? Mu ne waaw, benn néegu Yàlla bu tuuti la tabax. Mu ne ma nag loolu la ko Yàlla fayee nag.
Masha Allah.
Wala comprendre li ma la wax.
Comprendre naa li nga wax. Waaw, bu tuuti boobu ñuy wax te fekk moom yéene ba.
Mu ne ko bu tuuti boobu. Loolu la ko Yàlla fayee nii. Te Yàlla tabaxal na ko kër àjjana.
Masha Allah.
Wala comprendre lu ma la mais Yàlla ku ko nekkal mu nekkal la.
Comprendre naa li nga. Ku nekkal mu nekkal.
Waaye boo ko nekkulee lay moom daf lay bàyyi sëriñ ba nga gëm. Sëriñ boobu Yàlla la gëm moom.
Waaw.
Te moom sëriñ moom mënul def te Yàlla ànd ci moom.
Est-ce que.
Wala?
Waaw. Yàlla mooy kenn.
Waaye Yàlla.
Mu daal leen nekkal Yàlla daal. Masha Allah.
Wala.
Ibrahima Keita borom butéel bi, dégg ngeen li mu wax. Kon maanaam koy booy def lu baax rek kon farlu ci.
Waaw.
Continuer def lu baax. Li nga wax tamit lu am solo la. Kon maanaam nee na dina def the marque, mais tamit nit ki fexeel ba li ngay am ci sa wërsëg nga koy delloo njukkal Yàlla.
Yàlla, waaw.
Di ko def ci jaamu Yàlla yi ak yëpp muy yaatu. Te boo koy def tamit bu ko ngisal tax. Buñ la conseil pour lii mais nga def ko te Yàlla tax.
Waaw.
Yooyu tamit da ciy baax, yéene boobu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax.
Walla.
Numéro bi 78 122 66 01, 78 122 66 01. Beneen bi 77 290 14 10, 77 290 14 10. Ibrahima Keita borom butéel bi nekk ci Ndar gàndoo, nga dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Jigéen ñi bëgg borom kër nag mu tëleen ba mu yàgg lool, ak ñi nga xam dañuy tës tas ñu tëkku leen ne duñ amaat jëkkër ba mu tëleen loolu loo ci mën?
Waaw. Wallaay loolu mën naa ko. Waaw, def naa ko ay yoon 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 yoon. Bu dee kay bu dee moom ku baax ngay am moom ay kilifa rek mooy ñëw moom.
Ay kilifa rek.
Ay kilifa kese mooy ñëw. Boobu day ànd ak sunguf or ak sunguf xaalis.
Ok.
Kooku moom ay como du ñëw si yow.
Mais damay gis yow léeg-léeg nga defal nit du baax, mu mel ne lu ko gisul, mu toogi at jékki-jékki nga ne ma diw ñëwaat na, mu ñëwaat ci yow, bu ñëwee ànd ak nangu bu baax noo ko jàppe woon.
Waaw. Waaw.
Léegi lan moo waral sa mbir di demee noonu?
Waaw, noonu parce que dëgg mooy mujj. Waaw, dëgg mooy mujj. Gis nga nit bu nekkee si dëgg, yow nekk toog sa rox nga nekk si la nga nekk.
Waaw.
Gis nga plus tard ñëpp solo xam nga mos naa la wax fi man la ñëpp Ndar lañu mujj.
Waaw. Waaw.
Te li ma la wax du mos a dañ.
Lépp Ndar lay mujj.
Ndar.
Parce que man xam naa ki ma doon. Xam naa li ma doon te xam naa li Yàlla def si man. Moo tax sonn lu ma sama bopp. Ku gëm yaa xam, ku gëmul sa problème la.
Kon yow ku bëgg a doon meeru Ndar ci boppam, bu la teelee gis ni mën na ci dara.
Waaw.
Jiite Ndar.
Waaw, mën naa ko kay.
Mën nga ci dara.
Kàttanu Yàlla yoon.
Ah, mais day ñuqi de wala?
Ah, dana génne xaalis moom.
Mais dëkk bi amul xaalis.
Amul.
Dëkk bi amul xaalis bu ko jëlee. Kay dafa bu dee.
Ah, am na ñu am xaalis de. Yii am na ñu am xaalis nag.
Ok, léegi docteur Wade bi, bu ma la sasoon pour ne la mu doon maire Enampor ca Casamance, mën na nekk nga samp kër bi?
Waaye Yàlla nee na.
Waaw.
Yàlla moo ko wax de.
Waaw.
Nee na man kuy jóg di pexe.
Waaw.
Lu lay teg loxo mu dem. Xam nga asma ak sëriñ.
Waaw.
Nit du toog këram rek wala mu toog rek ni mais lii laa bëgg doon wala ah.
Day ci jóg doxi ci.
Yàlla moom ku muy jàpp sax kuy jóg di dem defi la lay teg loxo.
Ah, kon mais bu ci jubloo ba mën nga fexe mu doon maire.
Bu si jubloo te mu nekk lu ko jig.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla may.
Yàlla na ko Yàlla may.
Waaw.
Incha Allah. Ibrahima Keita borom butéel bi. Léegi ñëw nañ ci côté ubbeeku, côté am xaalis, côté nu mu tuddati, côté ku nekk bitim réew bëgg kayit nag, ay kayit.
Waaw, kayit yooyu yëpp tamit si wàllu sarax biddéew la rek.
Biddiw la rek.
Waaw, yooyu yëpp si wàllu sarax biddéew la. Dama koy def. Waaw. Si wàllu sarax biddéew la. Incha Allah rabbi.
Incha Allah. Léegi ku nekk bitim réew.
Waaye nag lépp mooy nañ sang yaram bi bu mu set.
Ba mu set.
Waaw, bu mu set. Waaw, nañ sang yaram bi bu mu set. Waaw. Te man sama ziar bu may def sax dinaa la ko.
Ziar bi kañ la? Le 18.
Juillet, waaw, incha Allah.
18 juillet ca Ngandong.
Si Gandon, waaw.
Woo nga ñëpp.
Ñëpp laa woo tout. Incha Allah.
Kan moo mën a gën ci bis bi, koo xam ne yaa ngi koy gërëm, koo xam ne chaque année moom da ngay gis taxawaayam?
Abdoulaye Diakhaté.
Abdoulaye Diakhaté.
Ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri sax.
Abdoulaye Diakhaté.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen.
Fii tamit yaa ngi gërëm sa pa bu dëkk Kër Massar, wetu tool Abdoulaye Camara la tudd.
Camara, waaw, maa ngi Maa ngi koy gërëm bu baax.
Kooku yaa ngi koy gërëm. Ak soxnaam.
Ak soxnaam ak madame kii Camara.
Madame Camara.
Ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Yaa ngi koy ñaanal bu baax. Moom dina yokk.
Dana yokk kay. Ma duma ànd kuy dellu gannaaw.
Doo ànd kuy dellu gannaaw. Waay waay, mais man saa yi nag temps yi kii, temps yi moom xoolal Tektal TV, temps yi moom xaw nañ def.
Yow yow boo amee xaalis kenn du la dégg.
Ah,
yow.
Ñu ngi dégg deful toll bu naan maa xaalis kenn du la dégg.
Des fois kay nga ni sëriñ bi xaaral ma yónnee ko benn saako ceeb wala.
Waaye yow dëkk bi kii.
Waaye sëriñ bi di lii rek.
Ah waaye yow, waaye déet déet, ba amee xaalis ñu dégg ba léegi ah.
Waaye sëriñ bi nag, sëriñ bi moom day kii nag. Sëriñ bi nag il faut ñu koy gës.
Waaye yow dëkk baa ngi ne teg.
Lii rek.
Sëñ bi ah. En tout cas doy na waar de, mais dogul nag ma ba xaalis kay ñu dégg ba am xaalis bu kii.
Ah.
Bu wóor bi laa wax de, boo xam ne que booy joxe sax doo ko yëg.
Seex, yow sa joxe gaawul de. Ah, wala gaaw na.
Yaay léegi yow xam nga ne tàlli naa sax, xam na loolu.
Non, daf lay toog rek taali nga.
Ko tàlli la, xam na loolu. Man kay sama sikk moom dina jëm ci leneen ba.
Non, yow moom da nga taali moom.
Tàlli naa de man kay mbir yi dox kay laa bëgg ba.
Gars yi kay ñoo la war rek.
Ah.
Gars yi ku si daanu mu la Seex ma daanee. Fekk ñoo daanee seen bopp.
Ñoo daanee seen bopp. Ah, man nag côté dëgg moom, dëgg man damaa yàqal lu bari de. Waaw, parce que ku tege ci dëgg ñu ànd, ku nekkul ci dëgg ma abal la.
Waaw.
Waaw, loolooy kii de.
Dëgg dëgg mooy dëgg nag.
Mais gisoo xewal gu bari guy ñëw wala?
Yàlla na ñëw ak jàmm ak salaam.
Dina ñëw. Ah, dina ñëw.
Dina ñëw.
Léegi nii ah.
Waaw, dina ñëw de. Xanaa war nga am kër Dakar xanaa.
Waaw, jot na wax ko comme tudd nga ko kay ba location yaa ngi may sonal trop sax. Location yeeg yëpp noonu daal fi nekk daal.
Yow kay yaa bëgg dëkk Dakar rek. Waaye man yow yaa bëgg dëkk Dakar, waaye fa nga dëkk tëwu la moom. Waaw.
Ok, non, dama bëgg fépp, ay France ak yëpp ak Allemagne laa bëgg kër kay. Waaw.
Ah, man de Sénégal leer na ma, wax xaw ma nag France nag. Waaye Sénégal moom leer na ma.
Ak Dakar.
Kër France ñu fi bëri dañ am après coono état bi lay nangu seen kër di leen teg ay taxes yu bëri, day dem ba kër yi dañ koy mujj gedd.
Mën naa loué na xewal yi ñëw fépp rek. Ma am ko Amérique, am ko Canada, am ko États-Unis, am ko di jëriñ di jëriñ.
Gis nga Yàlla bu la joxee xéwal sa xel du nekk sa ay France, da nga naan sama alal na ma jege toog fii investir nekk.
Non, man kay na xewal gi yaatu ba ku may xam nga gis kenn di ko yërëm. Cheikh Bara Ndiaye da koy wax benn moom 19 miskin ku leen dimbali yaa leen di fukkal. Man nag loolooy sam problème quoi, da ngay gis koo yéene te doo ko mënal dara daal. Léegi boo toppee yërmande bi nag yow sa bopp yaa mat a yërëm. Moo tax il faut ñu yor xewal bu baax a baax. Ak kii bi waaw, Cheikh Tidiane ah. Ibrahima Keita, kon daal xewal ak Tektal TV bëgg nañ mu dem de, ñuy dem fu ne ci àddina bi def émission.
Dana ñëw, xéwal dina ñëw, Tektal TV dana yokk bu baax a baax a baax.
Incha Allah, incha Allah, am ca kaw ca kanam bu baax. Ak Tektal boutique, Tektal boutique tamit ñu ngi koy lijjanti pour mu gën a kii bu baax a baax, jëm kanam bu baax. Ngeen dem xaal bàyyi xel Tektal boutique ca Derklé wet station xaar Yàlla.
Produit bu baax bu ne dina fa am. Ibrahima Keita ngi ci biir émission, naan moom bu ko neexee mu naan, bu ko neex mu wax. Léegi le 18 juillet.
Incha Allah.
Bon, bés boobu histoire bi nu mu demeeti is bi bis bi histoire bi nu mu demeeti ba nga koy màggal, waaw.
Ah, bis boobu bëree na de. Waaye du wax fii nag, des na.
Bon ko doon tënkal fii.
Ah.
Bon ko doon tënkalaat, dafa mel ni da nga ne woon.
I lu ma lu delloo njëkko suñu borom rek.
Delloo ñu ko suñu borom.
Waaw. Parce que daal xam naa ne daal suñu borom jàppale nañ, jàppale na ma jàppale boo xamante ne xam naa bu ma bàyyi woon ak sama bopp, def naa leneen bu yàgg.
Def nga leneen.
Waaw, ñu ngi koy sante suñu borom bu baax a baax. Ñëw jox nit ñi ñu lekk ba suur, gërëm Yàlla. Jeex na. Te 2 heures lay tas, xaw ma 3.
Am na ku la waroon tam doon jëflante Karim Wade, ana ko ñu mel noonu, yaa ngi man histoire yi mel noonu.
Ñoom ñëpp daanu.
Tam doon footballeur bi ah.
Ñoom ñëpp daanu.
Daanu na, ok.
Man sama garab bokkul ak ay fo.
Ay fo.
Man.
Waaw, ku la war da koy gis.
Leen la ne foo baaxul mooy jigéen bu la lewul.
Jigéen bu la lewul.
Man yàgg naa koy wax sa émission wala.
Waaw, yàgg nga koy wax, mu ngi noonu.
Jigéen bu lewul, man mënuma ñaan boobu moom mënuma ko man.
Mënoo ko.
Yàlla sax mënu si yow dara. Ñaari malaaka yi ñu juutal fële si dex ba.
Waaw.
Dañu mooy suñu borom juutal leen foofu. Kooku suñu borom mënu si yow dara. Loo ñaan suñu borom du ko nangu. Wala comprendre Man boo setalee seel, wallahi nga jël sama ñaan, da ngay gis.
Comprendre na li nga. Di ngay gis.
Sa jabar nag, lu la neex nga def. Bu la bëggee takk, takkal beneen jabar ba ñeenti jabar.
Jeex na.
Wala.
Waaw.
Waaye man sama ñaan man, jigéen moom bokk si.
Ñi am problème am doom da mën nga ci dara.
Waaw, yooyu yëpp dem koy liggéey.
Concours bac, BFM ak kii.
Yëpp man kay dem si def résultat.
Big, ah.
Waaw, big yaa ngi fi am.
Ah, kon examen yi ku ñëw nga génn ko ci.
Examen yi yëpp ku ñëw ma defal ko si ñaan.
Nga defal ko ci ñaan.
Waaw, waaye nag moom mën naa am 10 candidat, ñaari échec, huit yëpp réussir.
Huit yi réussir.
Waaw, man.
Kuy xëccoo ay douane, ay gendarme, ay naam, xëccoo yu mag yooyu, waxtu benn dab.
Yooyu noonu yëpp dama koy def. Yooyu yëpp si big bi laa koy def.
Ci big bi.
Waaw, yooyu yëpp si big bi laa koy def.
Ah, big bi ah.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah. Kon nee na am na big boo xam kuy def examen, ah, même bu dee concours yu mag yooyu ci
Même concours yu mag yeeg yëpp ak sangat beeg, waaye le tout mooy raxas yaram bi mu set ba pare.
Léegi comme Sénégal bu doon xëccoo kaaf sax, ci big bi nga ko jaar.
Yëpp si big bi laa koy jaar. Non, Sénégal nag dana dox yi, waaye du léegi. Kooku daa gudd fan de, il faut nga ñaan gudd fan.
Incha Allah.
Waaye jamono yi ñu toll nii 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 nii. Ah.
Waaw.
Yii jamono yi ñu toll nii moom mooy loolu. Dafa metti, day metti. Te metti bi kanam la jëm de. Waaw, li ma gis nii.
Waaw.
Laay kanam la jëm.
D'accord.
Waaw, parce que tey jii, ñoom waruñu woon xabtal borom doole ñi ñuy daw di génn. Ñoo leen bàyyi fii ñu toog.
Ñu toog.
Investir. Parce que ñoom ñooy jàppale waat réew mi. Léegi boo demee ba xam investir nañu bopp, xanaa sàcc boo koy jàpp yow si yow da koy yor ah.
Waaw, ko war a yor kay.
Da nga ko war a yor ba ni ko nepp. Waaye nga toog rek nga commencé raxas. Mais Yàlla doxee wu sax noonu. Yàlla balaa muy raxas, Yàlla bu doon tukki am na tey, ñëpp lay jox xaalis ba nga bëgg. Ba ñëw ñëpp fàttali ne sax dee am na. Mu xëy suba alal
Ala ñëpp. Macha Allah.
Wala comprendre.
Comprendre la fi.
Gis nga ñoom bu mu ñëwee lu leen daanee tamit loolu si la bokk. Gis nga ñoom bu ñëwee da doon bàyyi ñu leen ki am alal ñëwal nga investir. Bàyyi xoolal yu bëri di daw.
Di daw.
At wala 2 at ba nga xam te ni xaalis moom bëri na.
Waaw.
Léegi nag mu commencé jël kii wam voie normale, bu amal beneen mandat mu su koy jël voie normale, waaye nii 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 dafa metti. Même boo dee defar bi nit ñi yàq lañ koy teg.
Jeex na.
Loolu.
Léegi waxtu benn dab, looy tàggoo bu du tàggatoo ak koy sant ak gërëm ak soxna yi ak njaboot gi?
Maa ngi sant sama soxna Aram Sarr.
Aram Sarr.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Séeréer.
Est-ce que du waalo waalo?
Waalo waalo, Aram Sarr.
Xam nga mës nga lekk ceebu jën?
Aram toppatoo noonu bu baax de, lekk bu daal di yor yoon.
Kon baax, xaaral ba nga ñëw si ziar bi daa gën a xam. Incha Allah.
Aram Sarr.
Di nuyu ñoom Mama Sarr.
Mama Sarr.
Di nuyu Seyni Sarr.
Waaw.
Di nuyu Basirou Sané. Di nuyu daal sama goro yooyu yëpp, macha Allah, ñu baax lañu. Di leen nuyu, di leen sant bu wér a wér a wér a wér. Waaw, di nuyu tamit waa kër gi. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Ousseynou ak sëñ Abdou Karim borom Makarima.
Ousseynou ak Serigne Abdou Karim, ñoom ñëpp ñoo leen di Gora Tall, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu.
Borom Makarima xanaa. Ak Gora Tall États-Unis.
Moom sax may woo tout le temps sax moom.
Ndeysaan, dafa baax.
Wallaay wallaay. Di sant di gërëm tamit sa équipe bi.
Incha Allah. Waaw, Tektal TV yaa ngi leen di ñaanal Xewal la yokk.
Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Xewal bu bëree bëree bëree.
Incha Allah, parce que da nga leen gëj a gis diggante bi, kii am na fi soxna.
Waaw.
Kii am na fi njaboot. Maam Thierno Badiane tamit noonu, ñaareel la doon bëgg, mais buñ doon ñëw Saint-Louis muy woote, xam naa daal jëkk na jëkk ligne ba coupé.
Na wut ñaareel ndax.
Ah, mu wut ko ndar di waa.
Waaye jamono bii de ku takk ñaareel.
Waaw.
Waa ji keroog dem nga gis sama benn xarit, Amath la tudd.
Waaw.
Sama xarit la. Ma ne ko Amath, man ko yow sa goro bee ñaari jabar la, mu ngi sedd guy. Dafa sedd de.
Mu tekki kii bi, mu tekki, mu simi yére bi, odoo ko nii. Mu ko kee ñaari jabar yi àttanu ko kee ngelaw gi nu mu bëree nii mu si kii. Man nga mun wallaay Ibrahima xaw ma sax la. Man nga jamono bi du jamono ñaareel, xaar leen tuuti ba si kanam.
Waaw, ku fi tal ñaareel yow la. Mame Thierno ko
tëgg problème. Waaye man moom
Keita ba dàq jaadi leen wër na Yàlla. Xaw ma léegi waxtu benn daf koy tàggatoo bu du tàgg. Sant nga ñëpp, gërëm
naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Di ñaan Yàlla nañ ko def ay ati at yu bëri, ay weer weer ñu delluwaat sax du yàgg sax.
Incha Allah, incha Allah. Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax. Gërëm nañ Mami d'enfant France, suñ lépp Sayer Fall Espagne, Ousseynou Ly Allemagne, ma Nabou Jonn France ak Jules ak Zadr ñoom ak ñoom ñëpp gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Gërëm ñi bëgg Tektal TV bu baax. Gërëm nañ Mohamed Ndiaye agent joueur Palma de Mallorca. Ñi bëgg Tektal daal gërëm nañ leen tamit ak nekk Yacine Dieng mu nga ca Burkina Faso, bëgg dëkkam, gërëm nañ ko bu baax. Gërëm nañ tamit waa Fat Diop Amérique. Ñëpp ñu bëgg Tektal TV daal, xewal dikk loraange dakk. Yoon bu mujj ci biir émission bi 70 78 122 66 01, beneen bi 77 290 14 10. Ibrahima Keita borom butéel bi, butéel bi moom bu kii rek après dina ko amaat Tektal boutique 77 108 51 51 incha Allah. Ko mënul dem Ndar rek yéen ñi ñu kiyal ko ci bu baax a baax. Kon dina leen wax lan mooy nekk ci butéel bi ci njëriñ bi incha Allah. Dinañ amaat beneen émission balaa yàgg. Ngeen bàyyi ko xel Tektal TV, télé télé ko fii, xewal dikk loraa nga dakk. Équipe technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance, borom këru Ganga Wade, Baye Massamba Diop borom këru Maya Asia Maymuna Gueye ak Siré ak jam Dankum Kimba yaay ja jam Kumba jubal jam Kumba. Waaw, ñoom fu ñu dëkk sax seen dëkk cosaan bi Medina Bundu Petit Sow ba borom këru Rahma Ndiaye la sant. Ah, Petit bëgg Baye Niass, Maam Thierno Badiane. Maam Thierno sa soxna nu mu tudd? Fatou nan? Fatou Ndiaye. Fatou Diagne. Maam Thierno man teraanga, Maam Thierno Badiane ci xaar Yàlla mën na xëccoo meeru xaar Yàlla. Soxna May Diop ci réalisation bi, sëñ Fallou Mbacke Diop, soxna Seyna Diop, bébé Mohamed Rasoul Diop, nijaay Seexu Jaxate, soxna Fat Jaxate. Tektal TV télé télé ko fii, xewal dikk loraange dak. Ngeen abonné ci YouTube bi Tektal TV, bés furus bés close, émission bu ñëw ngeen am ko. Jaa ngeen jëf Ibrahima Keita borom butéel, jaajëf.